Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm ba? Alhamdulilah. Ñu ñëw ci suñu sixième leçon, mais cinquième lettre. Lettre bi ñu di ko tuddee xël kubéer. Xël kubéer moom nag lettre la boo xam ne neex naa xàmmee, parce que daanaka ni mu mel moom rek moom moo ko mel. Suñu waxee ba pare, dinañ jël trois exemples yi nii ngir nga mën a xamaale naka la ñuy boolee araf par araf. Loolu di nga ko mën a jàngal sa bopp. Xam nga nit ñi biñ jàngee français, jàng ABC ba mu jeex, dañu jàngoon ay tëpp nëmëraak yu demee noonu, wala ñu naan m a ma. Loolu moo nekk exemple yi may def joxe nii. Donc kon bu leçon bi jeexee, exemple yooyu la ñuy jël. Donc fii da nga naan xël kubéer, boo commencé masqué ci kaw xë lay doon. Xël kubéer nga masqué ci kaw xë lay doon. Alif xëcc ko mu nekk xë. Léegi moom xàmmee nga ko xanaa, alif gii di xëcc. Xël kubéer boo commencé masqué lonk ci kaw hu lay doon. Xël kubéer nga masqué lonk ci kaw hu lay doon. Waaw xëcc ko mu nekk huu. Xël kubéer nga boo commencé masqué ci suuf hi lay doon. Xël kubéer boo commencé masqué ci suuf hi lay doon. Yanara xëcc ko mu nekk hii. Xël kubéer boo commencé ñaari masqué ci kaw hën lay doon, moo nekk nii. Xël kubéer boo commencé ñaari masque lonk ci kaw hun lay doon, hun lay doon. Xël kubéer boo commencé ñaari masqué ci suuf hin lay doon, hin lay doon. Masque daa mel daa taqaloo, mais big bi moom moo taqoon. Xël kubéer boo commencé benn tomb ci suuf xe lay doon. Xël kubéer boo ko tombee benn tomb ci suuf xe lay doon. Yanar xëcc ko mu nekk xee. Xël kubéer boo commencé masque néeg ci kaw ëh lay doon. Xël kubéer boo commencé masque sàdd ci kaw ëh lay doon. Li ma wax naa lu bari ne fu kii mënta dem rek kii lay yebal. Moo tax daanaka fu ñu leen maase rek ñoo bokk nuñ leen di liire. Dañoo waxoon ne deel boo commencé masque ci kaw da lay doon. Léegi jóge naa ci lee lettre bi, ñëw naa ci exemple yi. Da lay doon. Ñu waxoon ba boo commencé benn masque yet ci kaw ba lay doon. Léegi ñun la boole ko nga ne da ba, mu nekk daba, daba. Donc je pense que am nañ wala sûr et certain am nañu tudd noonu daba, daba moo nekk nii. Ñoo waxoon ne alif boo commencé masque ci kaw a lay doon. Ñu waxoon ne jiin boo commencé masque ci kaw ja lay doon. Alif xëcc ko mu nekk jaa. Moo nekkoon nii ci leçon bi ñu passé woon bërki démb, quatrième leçon ba, mën nga ci demaat xool ko. Léegi kon soo boolee a ak jaa mu nekk ajaa, ajaa. Jiin ba tey dañu waxoon boo commencé masqué ci kaw ja lay doon. Alif xëcc ko mu nekk jaa. Ñu waxoon jiin boo commencé benn masqué ci kaw ja lay doon. Donc soo ko boolee yaa ngi am jaaja, jaaja. Amoon nañ fañ doon jànge ku tuddoon noonu jaaja, jaaja. Gis nga kon daba, ajaa, jaaja. Noonu ngay dem tàmbalee comprendre. Léegi yow mën nga defal sa bopp ay exemple pour nga mën a boole benn par benn. Boo ci sonnee rek di ngeen ci am maanaam maîtrise bu baax a baax. Exemple gis ngeen Albadri, yal na ko Yàlla defal tawfeex, ñi muy jël di leen wone ci alxuraan ji, ñii ay mag lañ, ñu dem ba góorgóorlu ba mën ko, ñii sax Yàlla muur seen bët te teewul ne mokkal nañ alxuraanul karim. Kon asantuma ak yow mi nga xam ne yaa ngi yor say bët, boo góorgóorloo rek mën nga ko réussir, te di ko ñaanal moom Yàlla dolli ko tawfeex ak taysir.